Jërëjëf mbokk yi ñuy suivre à travers Zarak Vision. Mbokk yi, amaan mbégte ak kontaan bu baax a baax a baax ñëwaat ak yéen ci seen émission bi ñu leen taamu di leen ko jox, ngeen koy béggee di ko ànd ak Fallou Tall. Ñi ngi leen di béggee bu baax a baax a baax, di leen kontaane bu baax a baax, di leen wax ni ñi ngi gis seen abonné, ñi ngi gis seen ay commentaire, ñi ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaye lu ngeen gën di abonné rek, ñuy gën a yokk suñu contenu ci yéen, parce que seen mbégte mooy suñu yitte. Kon Zarak mu ngi noonu, seen Zarak la, gën leen yokk seen abonné, laal cloche notification bi, ñu gën a béglante ak yéen. Noonu la demee. Joo moom la ñuy àndal ci cadrage bi saa su ne. Tey nag gars yi ñu ñëw seet si espoir boo xam ne mu ngi Géejawaay, bu bëree mu neex, bu tuusee mu neex, muy Maxi Crézy. Maxi Crézy, ku ne xam na ne ci ay combat yu mujjee bëree, ay combat yu metti la mujjee bëree, ay combat yoo xam ne yaakaar naa bi mu ciy dugg ñu bari dañ doon wax est-ce que mën na ci génn, yii mu génn ci, yii mu ñëw ñàkk ci, mais làmb ak loolu ñoom ñoo ànd. Tey nag ñu seet si ko, bëgg a waxtaan ak moom, parce que bi mu bëreeg léegi yàgg na, distance bi lan moo waral combat ba léegi taxawaatul, adversaire yi ñooy daw wala promoteur yi ñoom ñoo démarché wul Maxi Crézy. Dama koy nuyu di ko bàyyi mu nuyoo ak mbokk ami internet bi, ñu door a ñëw ci waxtaan bi. Mbër, maa ngi lay nuyu.
Waaw yee Fallou, maa ngi lay siyaar bu baax, di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli si yonent bi, ñu sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax, xam nga, di sant sa caméraman bi, xam nga, di leen sant seen déplacement bi baax, xam nga, di siyaar fi nga xam ne fi ngeen ma fekk quoi, sama place grand bi quoi, xës, maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax, di siyaar ñi mu toogal ay paa bi ak njaay bu baax a baax, leen di siyaar sama coach bas bu baax. Fall, maa ngi lay bëggee di la siyaar bu baax. Toogaay bi nag mi ngi bëgg a yàgg quoi. Waaw, wax dëgg Yàlla quoi, bi ma bëree njool Waalo quoi, yaakaar naa maa ubbi saison bi quoi, boobaag léegi mi ngi bëgg a diire nag, comprendre nga. Dama taxawoon tuuti rek, comme dafa am ci loo xam ne boo ko jugee, xam nga, rawatina mu am ay détails yu bëree bëree bëri yoo xam da ci am, xam nga, mais bu la proposé combat sax waroo ko jël, faaw nga taxaw xoolaat bagage ni mu demee. Ci loolu lañ nekkoon quoi, te teewul woon ñu ngi doon entraîné nag bu baax a baax a baax, comprendre. Mais pour l'instant nii pare nañ pour bëriwaat quoi, ñu ngi ñuy devancé ay combat nag quoi. Waaw, wax dëgg Yàlla, des fois ñu dema wax la ay adversaires yu la gënal, des fois ñu wax la ay adversaires yoo xam ne wax dëgg Yàlla doo ko bëgg quoi. Te période bi toll nii moom waratuma jël ay adversaires yoo xam ne, xam nga, risque lay doon ci man quoi. Dama war a jël adversaires yoo xam ne ñooy samay adversaire potentiel, comprendre nga. Waaw, loolu moo tax affaire yi xaw a tagge boobu ba léegi nii quoi, mais am nañ yaakaar incha Allah dinañ bëriwaat léegi bu neexee Yàlla quoi, waaw.
Macha Allah, am nga yaakaar ni di nga bërewaat lu yàggul, mais kon ni ma la déggee départ bi, yow yaa téye woon sa ay combat bi nga bëree ba léegi pour nga amaat combat.
Waaw, si benn côté si man la quoi, parce que xam mooy li ma la wax léegi rek, combat bi ma jógee daf ci bëri ay failles yu bëri quoi, xam nga.
Ay détails.
Waaw, loolu la quoi, loolu moo tax. Loolu lañ doon nekk di liggéeyaat, xam nga, defaraat staff bi tamit en plus quoi, comme la. Waaw, ci loolu lañ nekkoon, mais instant moom alhamdulilah quoi, bu ñëwaatee rek changement day am bu baax a baax a baax.
Macha Allah. Ci diggante bi promoteur yi xanaa nag après woo nañ la bi nga pare.
Waaw, non, promoteur yi nag contact sama ménager rek la ñuy waxal quoi, Max quoi.
Père Max.
Waaw, Père Max rek la ñuy waxal, waaw, xam nga. Waaw, loolu moo tax quoi.
Macha Allah, mais instant bi Maxi Crézy, diir bu mu génnee ci làmbam ak léegi toog na, defaat na jàngat ci ay làmbam, lan moo ko doon yàqal ak lan moo ko doon wàññi ci ay làmbam mu yokk loolu. Mais ginnaaw bi nga toogee def jàngat bi, sa ay morom bari na ñu bëre ci làmb tey, am na ñoo xam ne dañ naan téyel ma gone yi ma duma mag ñi, est-ce que ci ñooñu la Max bokk?
Non, Max moom bañ ko xamee ba léegi ci làmb, boo xoolee sax sama làmb sax li ma gën a tardé loolu ci la bokk. Man ay combat gladiateur rek laay bëre quoi. Waaw, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Sama palmarès li ko dalee sama premier combat ba fi ma bëree dernier combat bi ma mujj nii, mosuma bëre ak adversaire yoo xam dañ ne Max moo ko mën quoi, comprendre. Malgré damay jël combat ñi ne ma mbër am nga combat quoi. Waaw, wax dëgg Yàlla mosuguma bëre combat yooyu. Waaw, te bëgg naa cee mos na comme ñëpp quoi, ndax ñi koy bëre gënuñ ma quoi. Waaw, noonu la demee.
Làmb ji de en ce moment moom nee naa la ëpp xaalis, en ce moment la coow li gën a bari, sa ay moroom gën a lëmbe làmb ji, booy dañoo weex de Max.
Waaw, non, ay champ làmb ji bëri na ay champion Fall bu baax, loolu koy kenn Loolu waaw, booy weex ñoo fi nekk quoi.
Booy wex xat.
Man na ci booy weex yooyu laa bëgg a bëreel instant yii nii quoi, ndax làmb noonu lay doxee léegi quoi. Waaw, ci booy weex yooyu laa bëgg a bëreel.
Ok, mais dañu gis ay combat souvent day yàgg, day am xeex, day am bëre, te booy léegi yooyu dañ ciy sawar.
Waaw, non, amateur dañuy bëgg combat yi neex Fallou, dañuy bëgg combat yoo xam ne, xam nga, day am xeex, day am bëre quoi, ndax loolu mooy sawar, maanaam bu amaatee combat ñëw dañuy sawar pour ñëw quoi, comprendre. Man wax dëgg Yàlla bëgguma bëre combat bu yàgg quoi, bu yomb quoi. Man damay bëgg combat yu métti, Su may am ndam ma am ndam, ñi xam ne boobaa man daj naa coono quoi, bu baax a baax. Waaw, man loolu dama koy bëgg quoi.
Macha Allah. Mais dama la gis nga yeb Alboury quoi. Fekk naa la arène nationale jour boobu sax maa leen jëlee ñaar nga dëkk ko taxal ko ay pot. Lan la sa diggante ak Alboury?
Non, Alboury maa moom dafa nekk làmb ju neex rek, xam nga, ndax adversaire de taille lañ, xam nga, te gis naa ni muy bëree arrangé na ma quoi, comprendre nga, te jaaru na quoi. Maa moom wax dëgg yàlla quoi, maa Alboury jaaru na quoi, ndax daa am ci lu mu jóge, ma am ci lu ma jóge quoi.
Waaw, Alboury mbaa lu ko Jacob daan moo tax ngeen bëgg ko yeb?
Non, du question li ko Jacob daan. Man Alboury bi ma koy laaj sax bëreegul ak Jacob.
Ok, kon yow yaa nga ko topp.
Waaw, non, yàgg naa bëre ko bëreeg moom, loolu moom sa waay mooy loolu. Maag Alboury damaa xam ni muy bëree quoi. Su ma bëree
Mais lu waral loolu, lan nga xam ci moom?
Non, daanaan la champion la te day neexal quoi, xam nga, te bëgg naa ko indiwaat quoi, parce que bi ko sa waay daanee ba léegi daa mel ni ku fay quoi.
Waaw, bëreetu ba léegi de mooy loolu, coowam dafa wàññeeku de.
Waaw, non, coom daa wàññeeku, kii wàññeekuwul ndànk sax. Léegi nag pour mu ñëwaat il faut xam nga ñi boole waa ñi mu xam ne am na combat bu neex, bu ko defee coow li ñëwaat quoi.
Ok, mais Alboury taay bi mu yor, Alboury ak xeex bi nekk ci moom Maxi Crési, Alboury njarndeem la de.
Waaw. Non, man làmb ji nag Fall, boo bëggee dégg dëgg, mbër bu may jaaxal ci xeex moom amagu fi quoi.
Ok,
Waaw, amagul quoi, wax dëgg yàlla quoi. Man non, dama ko gisul, dama ko gisul.
ndax lan?
Bis bu ma jëlee na duma ma nag may jaawale entre di arrêt di ñëw.
Ok,
Waaw, boobaa ma xam ne gis naa ne ku ma dàq xeex quoi.
waaye Alboury bi ngay sóoru booy day da lay door ngay dem ardo di ñëw.
Non, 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 Alboury bëri naa ñu ko dàq. Alboury Boursine moo ko gën a wex xat.
Ok, waaw, Bour Sine njarndeem la.
Man Boursine bi may bëreeg moom boobu bu kenn du ko laal. La ilaha illallah, Boursine, non, Boursine bi may bëreeg moom Fallou neexut a bëreel de. Boursine damaa bëreeg moom ba pare mu doog a bëreeg soq ci la ko soq daane. Boursine neexul woon na ñeme de. Waaw, te Boursine la ma ko def ba léegi ay mboqam duñ ko fàtte. Waaw, man saa ay xeex du ma jaaxal quoi Fallou, wallahi lazim. Même bu dul Alboury sax am na yeneen ay samay adversaires yoo xamante ni xam nga man na ñoom làmb boole nañu quoi.
Comme ñan?
Xam nga jiin bu yoof mu ngi fii boobu ba léegi amul combat.
Jin bu yow wextaan la de.
Comprendre nga, maa moom làmb ju neex la quoi, wax dëgg yàlla quoi, comprendre nga.
Seet
Ba si Njaga Caam quoi, Njaga bëggatuma sax wax si moom quoi.
ndax lan?
Non, parce que dañoo dox sama combat ba daanaka taxaw na quoi, wax dëgg yàlla.
Ok,
Ñu jékki-jékki mu daw combat bi dem jël Mamadi Ndiaye quoi. Léegi mooy te loolu mooy téyel xale yi ma duma mag ñi quoi, par gis nga la ko ca fekk. Te sene stade moo ko quoi. Ma ne ko gaynde waroon daw combat mënoon nga ñëw ñu bëre rek. Su ma la daanoon baa nga daan ma du doon gàcce quoi. Mais la fekk nga dem jëli Mamadi, xam nga, ndax ancien gloire la, mu jël la dëj nga toog, xam nga. Mu ne noo xam nga rek après mu rëcc loolu quoi, mais làmb noonu la quoi. Mais ba léegi weesul maag moom quoi.
parce que yéen ñaar sax man dama gis lambu jooju, parce que xam nga lu tax lambu jooju adversaire de taille ngeen yéen ñaar, tolloo ngeen ci taxawaay, tolloo ngeen ci gabarit.
Non, maa njaga làmb ju neex la, loolu mënu ko bañ, day fekk mu bañ a bëgg rek, mais làmb jooju mënu ko bañ quoi.
Mais am na promoteur yu ko doxoon moom jotoon nar a taxaw.
Waaw, wax dëgg yàlla quoi. Déggoo li ma la wax, man Père Max moom woo na ma yaa njaga, ma ne ko père avance bu ñëwee ngoon ma jël, mu ne ma may ma 2 jours.
Ok,
Xam nga bëri na fi adversaire yu bëri yoo xam dañ may dox sama combat ak ñoom, mais dañuy dem ba si biir xam nga dañ ci dul sawar xaw ma daal.
mais ak rëm combat la.
Non, rëm nag moom sa waay moom man rëm man sama gars yi dañoo bëggul bëre quoi.
Eh rëm Maxi Crési combat bu neex la.
Rëm dafa bëggul bëre, rëm mun naa la wan audio yi ma envoyé, def na nañ ko xoolal adversaire, nañ ko xoolal keneen.
Rëm moo wax loolu.
Rëm moo wax loolu, mais rëm dafa war a ñëw ñu bëre parce que xam nga toogaay bi amul njëriñ quoi.
Mais rëm est-ce que du ma ko dugal ci émission bi?
Acca rëm na ñëw ñu bëre.
Joo xaaral ma xam bu temps yi damaa gëj a xam bu rëm, xaaral ma dugal ko ci émission bi.
Non, rëm dafa war a ñëw ñu bëre parce que dafa tegle deux défaites et ça amul ku muy bañ. Man bu ma ko bañul sax waruma bañ quoi.
Rëm mënu la bañ.
Xam nga làmb ju neex la, làmb taay la quoi, adversaire de gabarit lañ xam nga. Te buñ ko tëggee xam amateur yi dañuy xam ne loolu làmb ju neex la quoi.
Combat bu logique la.
Waaw, logique la, mënuma bañ quoi, wax dëgg yàlla quoi.
Mais rëm yaakaaroon naa ne du daw, mais rëm li nga expliqué nii ndekete day daw de.
Non, rëm daa mel ni nag mooy loolu de.
Ah,
Na dëggal boo xam rek gars yi, instant mooy loolu de, instant mooy loolu de, xaar waruñu quoi, nañ ñëw ñu bëre rek.
mais est-ce que newul ci lim jóge moo tax?
Waaw, peut-être loolay tax mu ragal, ndax fii nag muus du fi naanee ñeex de. Waaw, noonu la demee quoi. Maximum boo ko jëlee di nga am làmb ju neex, te bu ma ko jëlee tamit dinaa xam ne am na làmb, dina am naa làmb quoi, comprendre nga. Waaw, loolu la tax, looloo tax ma bëgg ñu bëree maag moom quoi. Après ku daan dem noonu la demee.
Ok, macha Allah, rëm daa mel ne day nelaw de, koor gi nii mbëri day nelaw ba benn heure bi. Mais à part moom tey xanaa Max Crési bëgg na ci yenn grand yoo xam ne tey ñu ngi may booy sens, war nañ ko mën a may sens tamit bu ko amee mu jël.
Waaw, non, grand yi kay même bu dul man sax mbër yëpp.
Allo rëm
Boy, nice.
booy defal nànk rek nga naan ma booy daa am benn gaan bu nekk fii nii, yow ndekete musuma la xamee tapet, ndekete yow tapet nga quoi.
Ban gaan la?
Benn mbër laa seet si fii nii, nee na ay audio la yor quoi, dox nañ seen combat ak moom nga ruux quoi.
Ban mbër la kooku lay wax la ma.
Booy defal nànk rek nga ne ci en direct nga nekk nag, xamal looy wax, direct laa la dugal, yaa ngi ci émission bi.
Waaw. Waaw.
Maxi Crési laa toogal.
Ah ok. Kuy kooku?
Ah waaw, nee na tapet nga, dox nañ combat bi nga ruux, mu ngi nii, wax na la fi lu ne. Booy yow booy xamee moom la woon ragal.
Nee na maa am dañoo doon suñu combat. Loolu kañ la?
Ah mi ngi nii kay tungu ne du teew ñuy nataal. Maxi Crési ngi nii toog, Maxi wuyul rëm.
Waaw mais Rëm.
Allo.
Allo champion, maa ngi lay bëggee.
Maa ngi delloo ziar tawfeex.
Lépp jàmm.
Waaw, na nga xit may.
Sant Serigne Touba bu baax a baax.
Baale ñaa ak su koor gi waay.
Waaw, ñu la koy delloo wér maam.
Yàlla na Yàlla boole baal.
Amin mbër, jëlal avance bi gars moo gën nga naan nañ la xoolal keneen quoi.
Man non, avant loolu ban promoteur moo doon suñu combat maa ak yow?
Déglu ma rek, yow bërëb boobu nekk ci Xaas TV woowu la.
Ban bëre la?
Tam nekk télé Ablaye Diop xaas bi woowu la.
Allo.
Allo waaw.
Nga ne ban bëre la moo woo? Nu mu tudd?
Dama ne tam nekk télé Ablaye Diop xaas bi, Xaas TV, xam nga bërëb bi fay def émission yi télé bi en direct.
Ah.
Ah.
Waaw, woo na ma, mais non, daf ma woo na ma daa am ku bëgg sa combat.
Waaw.
Est-ce que yaa ngi comprendre?
Waaw.
Mu wax ma la, ma ne ko non, ma ne ko man adversaire yi laa bëgg a bëre. Xam nga làmb des fois da ngay bëgg a bëre ñii, ñii duñ bëgg a bëre yow, loolu la rek.
Adversaire yi.
Mais yow champion nga daanaan.
Mais Rëm yow Rëm yow yaa raw Maxi Crési yow.
Non, man instant raw ma kenn, man ñëpp a ma raw instant.
Non, loolu laa laaj yow, combat boobu munoo ko bañ yow sa waay.
Mais non, mais mun na am lu gën loolu.
Non, mu yow munoo am lu gën Max yow sa waay yow.
Non, mun na am lu gën loolu de.
Yow man ñi ma bëreel bëre ak ñoom de Rëm.
Lamb moo xaw a tëral sax, mais kon yow duñ fi taxaw sax ñaar ak Maxi bokkul.
Barke sëñ Fallou Mbacke làmb la.
Non, loolu du lamb, loolu bu doon lamb ma koy jël.
Non, day fekk nga bëgg lu gën a nooy rek.
Lu nooy man yow nag maa mos a gis ma bëre combat bu nooy.
Yaa ngi koy bëgg nag de, yaa ngi koy bëgg de.
Non, man ay sama bëri naa 10 combat, musuma bëre combat bu nooy.
Rëm rëm rëm.
Waaw.
Déglu ma fii, kii li mu fi wax nii dama la koy mosolal tuuti. Nee na dafa bëreeg ay Buur Siin, te ba muy bëreeg Buur Siin yow tojoo fenn, kenn xamu la.
Waaw. Ban Bour Sine la bëre?
Ah mu ngi nii de, mu ngi nii de, wuyu ko.
Waa léegi man carrière Bawol kan moo ko daan? Benn defet la, man kese ko daan. Bu doon bu bëggoon lu nooy du jël lool. Carrière man kese ko daan si làmb.
Yow adversaire yi nga wax yëpp bañ ma dalee topp daa yàgg mënuñu maa am yow sa waay yow.
Loolu waa léegi man ñooñu ba ma leen daan du léegi, bëri naa ñoom 2010 xaw ma 2019.
Yow Rëm, est-ce que xam nga ñan laa bëreel yow?
Ay ñan nga bëre waxal?
Ah?
Ay ñan?
Yow ku bëreeg ay Boursin, bëreeg ay Kalmandour, bëreeg ay Albouri.
Ay la.
Ah?
Waaw, loolu du dara, mais instant yii nii
Non, déglu ma rek, bëreeg ay Sogosim sa waay, ma adversaire ma bëre man mu bëre ma combat bu yomb de Rëm.
mais dama ne man instant yii sama bët maa ngi xool leneen quoi, mais ay maximum man du ma xas mbër champion nga daanal.
Mbër da ngaa teg la ñaar de, bul fàtte de.
Waaw, man bu ma teglee ñaar loolu dara, làmb la rek.
Sa waay yow daa mel ni yow mbër yi wax teel ma xale ma duma mag ñi ci nga bokk de.
Si laa nga toog léegi dañuy waxtaan, yow si la nga Non, man du ma def loolu, man borom loolu bëri naa man instant man promoteur man boo ma woowee sax dama waxoo ma sama morom sax du ma bëre.
Mais rëm rëm.
Est-ce que yaa ngi defar nga yaa ngi des defar nga génne arène nationale.
Booy rëm moom xamee moo ko ragal rëm.
Rëm jël ma làmb ju neex la quoi, jël ma làmb ju neex la, làmb amateur la, làmb ju neex la.
Non, loolu làmb la, mais instant yii nii bëgg naa leen quoi, mooy loolu.
Rëm ba da ngaa xaw a ragal ndax li nga
Booy rëm nee na
Champion la, mais si kaw làmb moo xaw a des.
tegle ñaari rek.
Wallaahi.
Xam non comprendre naa, da ngaa xaw a ragal quoi, li nga tegle mbër bu teglee ñaar defe day ragal quoi.
Non, ragal ma ne sax doo déedéet, ragal fan. Man bu ma doon ragal kon bu ma doon ragal wala ma bëgg lu nooy kon instant jël naa làmb, ma instant làmb jànk laa bëgg, mais max yow maag làmb doole dafa xaw a des rek.
Waaw. Saa yow Rëm boo ma jëlee am la am la waxuma la làmb mais guddi làmb ngay am.
Man dof laa de, barki maam Serap Fall, instant su ma ñëwaatee nii mooy loolu de.
Waaw, man de loolu laa la xamee woon.
Non
Booy bi nekk fii di ndellu nii, doo ko jël defaral ko booy bi.
non Rëm bu ma jëlee day tëdd fàllu.
Non, maag Max su ma ñëwee ne la Max laa bëri.
Rëm bu ma jëlee da ciy dellu de, maa ko gën a xiif fop.
Yaa ma gën a
Maa la gën a xiif fop.
Max ma instant maa soxla de, te instant man Baye Fall lañ maa yónni de.
Billaay maa la gën a soxla, barki sëñ Fallou Mbacke, Rëm maa la gën a soxla, billaay wallaay taalaay.
Ah, Max soxla woo waaye maa la gën a xam man dama teg jeexal.
Wallaay maa la gën a soxla Rëm, boo ko xamal rek nga jël avance, boo ko bëggee xam rek nga jël avance, billaay wallaay.
Waay waay waay, ana promoteur yi waay.
Dégg nga instant dama teg jeexal de, Yàlla xam na loolu.
Rëm man fi ma nekk nii sam place du man fi ma nekk nii si làmb du sam place, billaay bu mbër ma jël da ngay tëdd.
Léegi man sama lamb fan la man heure yi waroon na fekk ñaar Rëm ak Zarko ñoo war a bëre. Ñu wax ne dëgg rek, man ñooñu laa waroon bëre, barki maam Serap Fall.
Kon xaa ko man heure bi kon ay muur laa war na bëree kon.
Non, man dama ne man buñ ko tegee su logique lamb laa la man si ñaamu ndaw xool ngay xool ku ma mujjee bëre ñaamu ndaw ba ma daane gis nga fu mu toll, man instant waroon naa romb foofu, instant waroon na fekk ñu naan Modou Lo, Rëm ak Modou Lo ñooy bëre combat royal, barki maam Serap Fall.
Waaw. Waaye yow Rëm yow Rëm dama bëgg nga yow imaginer man ñi ma bëreel man ku bëreeg ay Albouri, bëreeg ay Kalmandour ah.
Mais lamb moo weesu ko rek. Te man ma laaj benn affaire, ma laaj benn affaire, ma laaj benn affaire, man ñu ma daan si lamb yëpp maa leen mun, Yàlla xam na loolu.
Rëm.
Day am nu mu demee sama côté, mais ñu ma daan si làmb yëpp ba Serigne Touba Mbacke maa
Mais rëm dama bëgg a xam booy bi ni mu la yebee nii, ku la seet si woon jox la avance booy bi tay tay da nga koy ndogoo wala?
Non, maa moom du làmb, déggoolu ma la.
Du làmb.
Man instant yi
Maxi, rëm dalaa xeeb, booy bi xeeb na la de, nee na yaa ngi moom
Rëm bu ma jëlee bu ma
wallaay du làmb.
du làmb.
jëmee dama koy duma nag ba mu tëdd.
Yow na Fallou, nañ wax ne dëgg rek, yow loolu si xam nga ko, maa ngi mas bu nekkoon làmb.
Waaw.
Billaay walaay maa ko mën nag boo
Nii bo nii
Ah
bëggee dégg rëm maa ko mën fuuf.
bu nekkoon làmb soo woowee xoolal damay naan ñëwal ma dem fee jëndoo ko Baye Fall ñu
waaw.
Rëm rëm rëm
seggee ko café yi. Barke Serigne Bamba.
Ah Maxi bu rëm xeeb na la, rëm neen du làmb.
rëm rëm xoolal bëgg a amaat victoire moo tax ma bëgg la barke sëñ Bamba boo bëggee dégg dëgg.
Waaw. Non dama la ne. Bu doon làmb la laa la wax damay naan indi ma avance ma jëlee si Baye Fall café ak suukar ñu yeggale ku des su koor gi.
Non rëm ñeme woo ko amul problème yow ñeme woo.
Non amul problème, yow ñoo fa nekkal si jàmm rek.
Yow ñeme woo.
Jaajëf rëm, bëgg naa ci yow.
Waaw, kontaan waay.
Mais rëm dalaa xeeb de, rëm nee na instant bi yoonu làmb ay Zarko la ko waroon booleel, ñaabu ndaw ñi ko daan ñëpp moo leen mën.
Sa waay rëm ñemewul.
Mais rëm lu mu la xeebee nii booy?
Xeeb man ku ma xeeb xeeb nga xal. Rëm bu ma xeebee daf maa xamul fàllu. Mais buñ tëjee barrière du ma xeeb de. Sa waay kii booy la wala gën a ës 100 000 yoon. Lu leer laa la wax. Billaay wallaay taay te lu ne la wax buñ duggee si géew bi daf maa jox cër. Sa waay ñii dañoo baax di wax nii rek.
Macha allah.
Dañoo baax di wax nañ ma jël ñu bëre moo gën lii ñuy wax di yóot ay adversaire xam duñ la jël. Mbër munoo tegle ñaari defet ba pare di taamu ay adversaire loolu munul nekk. Yaa ngi dégg? Balaa ngay taamu da ngay jëlaat combat daan ba pare doo ko mën a taamu. Man loolu laa gëm quoi. Comprendre nga li ma la wax? Làmb la rek. Daf ma war a ñëw ñu bëre. Moom kese du fi mbër. Man ñi ma war a bëreel bëri nañ. Yaa ngi dégg? Waaw. Ñi ma war a bëreel bëri nañ.
Ndeysaan.
Noonu la demee nag.
Macha allah, lamb gis nga neex na instant bi nag, gars yi wàcce nañ lamb heure bi 18h30 lay jeex, bu yàggee ba yàgg 19h.
Loolu moo gën yow Fallou.
Moo gën.
Ah waaw. Day tax mbër yi teel a ñëw rek.
Ok.
Da ngay gis mbër mu toog ba ay 17 heures doog a dugg ci làmb ji. Ah? Loolu dina si biir géew bi gars yi préparation mystique bu dul jeex. Léegi bu ñu joxee heure boobu noonu yow léegi mbër mi yow avant ngay bëri dina fekk ngay wàññi say bagage bu baax a baax ba nga xam ne boo duggee si biir géew bi ay quelques butéel la ngay def jën parce que mystique daanul mbër quoi. Bu doon mystique mooy daan mbër maam Fallou xoolal kenn du entraîné da ngay tëdd sa kër di nelaw rek après nga dem ci maaraay ñi ngemb la nga ñëw daan. Mais entraînement mooy numéro 1 indi doole ju wóor comprendre nga.
Macha allah.
Mais ministre bi li mu def noonu baax na. Bu ko defee bu làmb ji tasee ku ñibbi di nga mën a gis fi ngay jaar mais bu lëndëmee booy ñi gàmm ñi raas dem duñ benn comprendre làmb bu tasee da ngay ree ba tas lu ne la ñuy def ci yoon bi comprendre nga. Mais bu teelee tas nag ku ne yow bu ful di ñëw yow ci boom di nga leen gis avant 30 mètres ci kanam di nga leen gis nga mën a jàdd koñ xool foo jaar. Mais bu lëndëmee ni bu ñuy def surprise sa kanam doo leen doo ko yëg quoi. Addu kalpe la ñuy def doo ci mën dara. Ministre bi man d'accord naa ci loolu de promoteur nooy gën a jël seen matuwaay ci loolu rek.
Lac de Guiers Ada Fass dañuy tàggatoo. Combat boobu ñëw na de 4 avril.
Waaye ñëw na di si ñaanal suñu grand Lac de Guiers ndam rek.
Booy Ada Fass nee na teg jeexal la.
Waaw am na si droit loolu parce que mooy xale. Loolu la war a def bu deful loolu ñu laaj ko mais ñu ngi laala Lac de Guiers 2 bu baax mu am ndam ci kàttan yàlla.
Lac de Guiers combat boobu est-ce que war na koo bëree 5 minutes?
En tout cas daal na am ndam rek 5 minutes ak 10 minutes moom sa waay yëpp ndam rek moo am solo quoi.
Est-ce que Lac de Guiers ni mu daan bëree lañ koy xaar ci combat bi?
Waaw peut-être na dina am soppeeku tuuti rek.
Ok.
Waaw mais du tax mu yàqam ci làmbam de parce que bu ci defee faay gaayan mooy loolu de moom la ñuy xas rek. Comprendre nga na def lu leer rek mais l'essentiel li am importance mooy bu jàppanteeg booy bi na ko fi jëlee quoi mu jeex benn yoon.
Macha allah.
Waaw noonu la demee waaw ñu koy ñaanal ndam bu baax moom la.
Booy bi de seen morom la moom.
Waaw suñ moroom la xam nga yàlla mooy maye nag si.
Muy bëreeg seen grand.
Waaw noonu de mais nag foofu du fa naanee ñeex de gëm naa loolu de.
Ah.
Waaw lu leer laa la wax.
Macha allah.
Gëm naa la dina ko daan bu soobee yàlla quoi.
Bëgg naa ci yow Max Kéré.
Waaw Mame Fall ñu ngi lay sant bu baax di la sant sa caméraman bu baax a baax a baax comprendre nga. Di sant xës bu baax sama xam nga léegi moom laa jiital léegi si lépp quoi comprendre nga. Waaw man su ma amee combat yu bëri day xaw a métti si man.
Ndeysaan.
Léegi nag loolu moom laa ko sas moo tax day am problème léegi saa yi moom bu amatee combat moom du toog bu toogee rek ma wàccee ko comprendre nga.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Di sant Njaay mi xam nga bu baax a baax ak paa bi comprendre nga.
Ndeysaan.
Di sant sama waa ko di sant école yi Papa Kane xam nga. Di ñaanal Papa Kanté quoi xam nga doublage 2 xam nga.
Waaw, Douglas 2.
Di ko ñaanal borom bi may ko wér bu baax a baax. Gis naa gars yi def ci ay aptu yu nice nag ku si mel ni ay ñoom liiru xam nga grand liiru Malima xam nga ak suñu grand guy gi.
Waaw.
Wax dëgg yàlla ñu ngi leen di sant ci loolu bu baax a baax.
Ndeysaan.
Xam nga Fallou école yi Papa Kane nag war nañ xoolaat ak lan saane seen taxawaay bu baax a baax.
Waaw.
Parce que lii du tey quoi dama seetlu quoi mbër bu fi amee blessure rek mu faj ci boppam du yomb quoi. Xam nga écurie bi il est temps mu amaat beneen taxawaay bu mu am boo xam ne mbër mu ci am blessure xam nga balaa kenn di ñëw di ci dugal loxoom écurie bi génn ci kees gi xam nga ñëw def si quoi. Te écurie bi loolu la manqué wax dëgg yàlla quoi. Maa ngi koy sas dirigeant yi ñi nga xam ne ñooy dirigeant ku ci ñëw ne ay ñoom Bas Iba Boy Thiam xam nga ay ñoom Jegaan Lës Lamb xam nga gars yi war nañ jéem a taxaw ci loolu de.
Jéem a gëtëng mbër mu génne ci école bi nag yombul quoi. Mais bu ñu gëtëngee gars yi, xam nga, teg sañ-sañ gars yi, yaakaar naa ku ne dinaa lu mu ci jóge. Bu ko defee ñu dugg ci autorités yi, xam nga, gars yi jàpp ci, ñu am ci fond de caisse. Xam nga Papa li ko dal nii, xam nga, écurie bi ba léegi, xam nga, mu demee nii, man neexuma quoi, barke sëñ Fallou Mbacké. Mais nag ñi ngi sant ñi si jot a jàppale Papa ñëpp, xam nga, ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal jàmm bu baax, di ñaanal Papa sama borom defal ko wér ba mu dellusiwaat ci école bi, xam nga. Di sant fi ma dëkk bu baax, waxi naan Nimzaat bi, xam nga, maa ngi sant ñëpp, di sant fi nga xam ne fa laay dóoree cabu bi, maa ngi bégg ñëpp, di bégg patron bi nga xamante ni mooy Ibou, mu joxal ma ko gars yi foofu yëpp, serveuse yi, xam nga, ak DJ moxo gars yi foofu yëpp, ak sama collègue bi, xam nga, Kara, xam nga, gars yëpp maa ngi di siyaar, di leen bégge baax baax baax, di bégge grand papa Gueye étage ma jële, maa ngi koy sant bu baax, di bégge Fodé, xam nga, di bégge Alaaji Diallo bu baax, ak sama copain Kalidou nekk ba Amérique ñëw, sëñ Bay nekk ba Amérique, xam nga, sama doom yaay, xam nga, maa ngi koy bégge bu baax baax, Cheikh Bara nekk ba Italie, su ma amee combat di si jàpp bu yàgg rek la dellu, comprendre nga, maa ngi koy siyaar bu baax baax baax, di ko béggee, xam nga, di béggee mbooloom koo xam ne rek, xam nga, yaa ngi Europe, Paate nekk ba États-Unis, xam nga, Baye Mor nekk ba Maroc, ñoo ñëpp maa ngi leen di siyaar, di leen béggee, xam nga, di leen ñaanal jàmm, xam nga, di ñaanal sama mbokk njaago yi, xam nga, seen koor gi nekk ni, xam nga, sama borom def ci jàmm, xam nga. Koor gi nag fi mu toll nii ñun ñu ngi bëgg a jeexal daanaka, xam nga, ñu ngi ñaan Yàlla rek lépp lu ñu ci woor rek sama borom defal ñu si ay tawféex bu baax a baax a baax. Buñ ko koritee jàmm na, maa ngi ñaan Yàlla rek sama borom ubbil ma, may ma combat bu baax.
Macha Allah, balaa ñuy korite.
Combat, waaw, ma amee combat sama borom defal ma si tawféex, ndax Fall nag war naa jóge fi ma nekk nii, fi ma nekk ci nii ci làmb du sama place quoi, xam nga, di ñaanal ñëpp jàmm, ah. Tawféex ak taysiir.
Jaajëf Jo, Maxi Crési lañu àndaloon. Mais Jo, dafa am samay mbokk taalibe yoo xam ne dañuy faral di def cant annuel ci biir koor gi, muy waa axlu café gi. Ñu ngi nekkee fee Pamecas, côté marché Ndiarème bi, mooy banque bi nekk foofu rek ci intersection bi. Mardi la, le 25 mars, Angle Mousse lay amee, en face Pamecas bi, comme ni ma leen ko waxee. Baskara moom moo ci jiitu ak waa axlu bi, ñoom ñoo koy ànd di ko def à partir de 22 heures la. Ñu ngi ciy woo ñëpp ñu ñëw teew ci, di ci woo axlu jeysun bi, di wax ni cant gi nag gars yi alxadimiya lañ woote, day defar réew. Waa kër Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ñoom ñoo koy taxaw. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp. Man Fallou Tall maa ngi fa ak kullu mbokk taalibe koo xam ne yaa ngi ñuy topp. Ñu ngi bëggee ñëpp, di leen kontaane. Jo moom moo nekkoon ci cadrage bi. Am nañ mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax. Waa école Maxi Crési nee na mu ngi siyaar ñëpp, ñi am combat ñëpp, yàlla na Yàlla may ndam ñoom ñëpp. Bëgg nañ ñëpp, kontaane nañ leen. Jaajëf gars yi.